Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Mbokk yi ànd ak ñun ci senevision.com, ni ñu leen ko waxee woon léegi rek, ginnaaw présentation bi, ne leen ñu ngi fii ci diwaanu Touba Boustane, fekk si fii Serigne Djily Niang, kennal Serigne Touba Cheikh Ahmadul Khadim Khadim Rasoul, di borom xam-xam boo xam ne nag tey ñun Senevision dañoo déplacé wu ñëw fii ci këram, fekk si ko fii ngir fas yéene séq ak moom waxtaanu yaa. Kon tey moo tax tey ma ànd ak sama caméraman, comme ni ñu ko waxee sànq, gis ngeen sëriñ bi muy noonu, ginnaaw bi mu wàccee ci oto bi daal di dugg ci biir kër gi le, fekk nañ ko nag ci saalam bi, ginnaaw bu ñu dalalee ñun tamit ñu koy dalal ci senevision.com. Serigne Djily Niang kennal Serigne Touba, ñu ngi lay nuyu di la bàyyi ak mbokk yi nga xam ne ñoo lay seetaan, di la wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Auzu billahi min alsheytaani irrajim, wa inni u'iizuha bika wa suriyataha min alsheytaani irrajim. Rabbi a'uuzu bika min hamasaati sayaatini wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun. Yaa xayra munsilin waxa bi asbala wa xayra munsilin xaba bi basmala, salli bi taslimin ala man faaqa fi xalqihi wa xulqihi ittifaaqa, sayidina Muhammadin wal ali wa sahbihi fi lxaali wal maali, kama bika staasa min sheytaani wa nawara alquluba kal awtaani. Barke Borom Tuubaa. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di sant Cheikh Ahmadul Xadim radiallahu taala anhu, di siyaare Cheikh Muhammadul Muntaxa, di ñaan suñu Borom yàggal ko fi, di siyaare mbooleem jullit yëpp ak taalibe Cheikhul Xadim yëpp fépp fu ñu mën a nekk. Di wax waaleykum salaam sëñ Harouna, leen wax dal leen ak jàmm.
Jërëjëf Serigne Djily Niang kennal borom Touba ci kàddu yu am solo yi. Xam naa balaa ñuy ñëw ci baatu kennal ku tedd gi Serigne Touba, danañ ci ñëw lu waral tur weeg ci aju, xam-xam bi nga xam ne tey Yàlla dénk na la ko nga ciy ñëngu di wàllu ñaan, di ci jàppale jaamu Yàlla yëpp, danañ ci dugg. Waaye balay boobu nag ñu laajte Serigne Djily Niang, bu ñu doon wax ci fu mu bokk, moom mooy kan? Serigne Djily Niang, lan la ñu mën a dénk, lan la mën a dénk it mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo koy seetaan ci Serigne Djily Niang, moom mooy kan?
Noonu nga ko laajee rek, noonu lañ la ci tontoo, muy Sëriñ Djily Niang taalibe Sëriñ Tuubaa la, di ab jullit njëkk, juddoo ci dëkk bii di Touba, yaroo fi, màggee fi, bokk ci askanu Jolof. Sëriñ Afiya Ñang ci sama maam. Ci niñ ko mën a gàttalee rek, ndax xam naa ne du fi xaj, waaye niñ koy mën a waxee daal mooy fii laa juddoo, fii laa yaroo, waaye nag Njaareem laa jàngee. Yàlla dogal nag bi ñu jàngee, gëstu li ñu war a gëstu lépp ci bi ñu jàngee alxuraanul karim, jàng suñu diine, ñu dellusiwaat fii ci dëkk bi, nekk fi di gëstu ci lii nga xam ne moom lañ nekk di ci yëngu ba Yàlla may ñu géeju ci. Ci gàttal rek mën nañ laa wax loolu.
Fu ñu nee Serigne Djily Niang, Xel yépp dañ naan dañuy dem ci kennal Serigne Touba. Serigne Djily Niang, ndax mën nga ñu dellu siwaatal ci tur wi nga xam ne tey ñëpp xamee nañ la ko, te fépp fu foo teew danañ ko tudd, fépp foo nekkul fu ñu tuddee sëñ Djily danañ ci teg kennal Serigne Touba?
Waaw, kennal Sëñ Touba de day tur woo xam ne njëkk jamono ji amutoon. Njëkk jamono ji lañu daan def mooy dundu sëñ bi ci jëmmi boppam ji, di ko yëg, di xeeñcu mbooram, maanaam di xeeñcu sëriñ bi ci bëgg ko ak gëm ko ak wóolu ko ak yaakaar ko ak doyloo ko. Fépp foo xam ne ña ngi fay wooteel sëñ la, ñu di fa dem di xeeñcu sëñ bi. Ba Yàlla dogal nag ñu dem ba egg ci martaba mbir mu mën a doon, nit sax buy jàng saa bu nekk day jóge ci étape bi mu toll yéeg ci beneen étape. Yàlla dogal ñuy xeeñcu sëñ bi ba egg ci étape boobu xam ne sëñ bi kenn du moom. Baatu kennal sëñ Tuubaa ci ñàkk moroomu sëñ bi moo waral ñu ñuy woowee kennal sëñ Tuubaa. Kennal sëñ Tuubaa nag ci ñi nga xam ne xam nañu du garaaw ci ñoom, ndax li ma koy waxee saa su nekk mooy mbir mu mën a doon ci àdduna, képp koo leen gis mu man ca, dañ naan kooka amul moroom. Moo xam ñi nga xam ne ci lu baax lañ nekk wala sax ñu nekk ci safaan bi. Bu fekkee ne ni sëñ bi doon liggéeyalee boroomam, Seexul Xadim, ni mu doon liggéeyalee suñu boroom subhaanahu wa taala ak ni mu doon liggéeyalee alayhi salaatu wasalaam, amu ci ndend. Li ko boroomam jaraloon it ak li ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam jaraloon, ku dul moom mosoo jaar fi sëñ bi jaar. Ginnaaw nag sëñ bi jaar na fii fépp nag, li war ci ñi nga xam ne ñoo ko topp ñooy ñu bëgg ko, gëm ko, yaakaar ko, wéetal ko ba noppi kennal ko. Moo waral tur yi nga xam ne yéen a ngi ma koy woowee te ñëpp xamee ma ko, muy kennal sëñ Tuubaa. Loolu nag maa ngi ciy sant sama borom bu baax. Waaw, maa ngi ciy sant Yàlla bu baax, ndax ñëpp ñi nga xam ne am nañu dégg-dégg, dégg nañ tur woowu. Kon alhamdulilahi rabbil alamin.
Tabarkalla. Kon sëriñ bi, ginnaaw bu ñu jógee ci point boobu rek ngir njëkkante ak waxtu wi ñu cëralee, macha Allah, kon fi ñuy dugg mooy wàllu xam-xam bi nga nekk te Yàlla dénk la, muy xam-xamu ñaan. Loo donn la wa ila saa loo jàng la, ndax mën nga ñu leeral ci loolu?
Waaw, duñ ne donnuñu ko, duñ ne jànguñu ko, ndax Wolof Njaay nee na kéwél du tëb doom ju bëtt. Fii ñu juddoo, wax naa la léegi ci tàmbali bi ne la ñun ay jolof-jolof lañ, te jolof-jolof moom ñëpp xam nañ ne garab ak sunguf moom ci ñoom la fekk baax. Waaye nag loolu lépp jàllee nag, ay taalibe Sëriñ Tuubaa lañ yoo xam ne suñu maam ya ñoo bàyyi woon seen dëkk ya gàddaay ñoo fekk ci Seexul Xadiim, nekk ci keppaaru Borom Tuubaa, mu leen di yar, di leen jàngal, di leen toqantal ci li ko Yàlla joxoon, di leen ci jox ba Yàlla dogal ñu géeju ca foofu laa jóge. Kon mën naa wax ne doon li am na, waaye nag njàng mi it moo tax mu egsi fi mu egsi.
Moo ko mottali.
Nga xam ne daal ni ma ko mën a waxee mooy doon nañ ko ci dara, waaye gëstu nañ ko it ci ab dox.
Ci ab dox.
Waaw.
Dem fu baree baree bari. Sëriñ bi, yaakaar naa ne suñu waxee wàllu ñaan rek dafay daal di ëmb lu bari. Moo xam ci wàllu liggéey, moo xam ci koo xam ne ci wàllu cat, moo xam koo xam ne bëgg na ay kayit gi ci aju wàllu rab. Sëriñ bi, kon yooyu yëpp macha Allah, Yàlla dogal na tey yaa ngi ci dimbale ay jaam Yàlla. Dañuy tànn tey waxtaanee ci wàllu lu mel ni secret mbunaat. Secret mbunaat, bëgg nañ sëriñ bi nga indil nu ci tey yan xam-xam wala lan la ci mën a nit mën a def. Moo xam da koy ubbi soit da koy aar.
Waaw, mbunaat day mën naa wax ne mën nañ cee defandoo 10 émission yoo xam ne duñ ci génn.
Moom mbunaat.
Ci moom dong la ñuy waxtaan.
Yéen ñi xamul mbunaat nag, gis ngeen kon mbunaat a ngi nii ngeen di jàkkaarloo.
Waaw, mbunaat dafa nekk ci mbindee fi suñu borom yi, ci mbindaa kon yi nga xam ne suñu borom moo ko bind ba noppi bindee ko kimtaan. Suñu borom mi ngi wax ci Alxuraan ne wa ka'ayyin min aayatin fi samaawaati wal ardi yamurruuna alayha, waaye nag wa hum anhaa mu'riduun. Suñu borom nee na wàcc naa ci asamaan ak suuf ay kimtaan yoo xam ne yéeme na, waaye doo leen ci sax yéemu.
Waaw, te mbunaat ku xool ni ko Yàlla bindee ñi mu mel nii rek war nga xam ne kimtaani kese la. Ndax am na këll boo xam ne moo wër mbunaat mi.
Moom ñu këllu mbunaat.
Waaw, këll boobu it dañ ciy def lu baree baree bare.
Moom këllu mbunaat.
Waaw, ndax këll bi fi mu ne nit koo xam ne dañ koy yàqal, nga xam ne saa bu jugee ba war a dem rek wala day gisaat boppam ci suuf, fi ne këll boobu moo ci mën dara.
Lay wax nii sëñ bi.
Waaw, danaa ko baaxee sax boobu, dinaa ko baaxee mbindeef yi. Képp koo xam ne ñu ngi lay yàqal, da ngay wut këll bi nga bind ci saaru Isa samsu kuwirat.
Ay sëñ boobu gaa yi dañ koy
Waaw, déedéet, moom ginnaaw nag moom
am na ñoo xam ne sëñ bi léegi ña nga toog ci seen bopp rek di déglu sëñ Jili Ñang wala sëñ Jiw muy wax rek di wax xam-xam yi dajale rek.
Dama koy maye.
Dañ ko denc rek sëñ.
Dama koy maye ndax li tax mooy suñ borom bu la mayee rek dafa bëgg ngay maye. Dama koy maye boobu. Képp koo xam ne jaaxle nga ci sa mbirum bopp.
Kon déglu leen Serigne Jili Ñang, kennal Serigne Touba. Am na xam-xam bu muy waaj a maye ci këllum mën a.
Koo xam ne ñu ngi lay, maanaam yaa ngi jaaxle ci sa bopp, ci yëg ne man mii daal comme Aaroona mii bu xëyee nelaw ba yeewu fudd dara lu sikk ci yaram wi, mu xëy suba nag tëdd du mën a nelaw wala muy xëy yaram wi fasu, këllum munaat ngay jël jëmmi këll bi ci kaw ñu bind ci Isa samsu kuwirat ba mu jeex ci kaw këll bi.
Ci kaw këll bi.
Boo ko bindee ba mu jeex nga wut ndoxum géej, ndoxum géej, jël këll bi dugal ci biir, teg ko fu kawe, bàyyi ko ba fajar gi xar-xar la, li naan fajar bu xar-xar la, maanaam diggante nodd gu njëkk ak nodd gu mujj.
Ci diggante boobu.
Boo ko sangoo lépp lu mu fekk ci sa yaram dana ko dindi.
Ubu gaag tëju gaag.
Lépp lu mu fekk ci sa yaram da koy dindi.
Ñoo xam ne ràpp lañ def.
Waaw, maanaam boo koy sangu, bu fekkee ne fu kawe nga ko doon sangoo, boo yëg escalier yi di ko sangoo ak booy wàcc escalier yi du doon benn. Loolu moom jooni jooni la. Ndax munaat fi mu ne lépp lu xew ci munaat boo koy def teggi teg ci la, boo koy def di ko gis.
Munaat urgent li ñuy wax jooni jooni.
Waaw, ñu benn. Ñaareel bi mooy munaat booy xoolee buy dox tànk yi day mel ne buy dox day gës, day def nii. Day def nii.
Day mel day xëcc.
Waaw. Fi mu ne ñaar yooyu am na liggéey buñ ciy liggéey boobu nag moom mi ngi fi, dañ koy denc. Am liggéey boo xam ne boo ko xasee boo ko ci liggéeyee ab cëwri lay doon, maanaam ñaari tànk yi cëwri, benn bi day féete nii, benn bi féete nii. Bu ko nit ki takkee fépp fu mu dugg dana yëg ne man dugg naa ci bërëb, maanaam ñëpp a koy bàyyi xel. Nit ki bu fekkee ne day dund ci kaw suuf mënut a ñàkk a jëflante ak doomu aadama yi, te nit ñi saa buñ la bëggee rek jariñ la. Ki ñu mënta jariñ mooy ki nga xam ne amuñ ci moom benn mahabba bu ne ci moom. Waaye ñaar yooyu am na luñ ci liggéey loo xam ne ab cëwri lay doon, benn càmmoñ bi day féete ndeyjoor, ndeyjoor bi féete càmmoñ. Bu ko nit ki takkee fépp fu mu dugg wala mu fay liggéeyee wala mu nekk fa, danañ ko bëgg ba moom day mujj ci loolu.
Dañ ko jox cër bu wér a wér.
Waaw, muy benn. Ñaareel boobu mooy boo xoolee mu naan ni kaw këll bi ak suufu këll, suuf gi du doon benn. Kaw gi day mel ne day ñuul, day xaw a mel ne lu xaw a ñuul. Dënn bi mooy biir bi fi mu koy teg mel ne lu xaw a sonn. Fi mu ne loolu dañ ci liggéey soxna, maanaam koo xam ne da nga am soxna ba noppi du toog, xam nga da ci am ñoo xam ne seen soxna yi day mel ne lu ñu naan barnga maabo.
Barngalum maabo.
Waaw, nga xam ne day dem rek.
Bu ratax rek mel ni barngalum maabo, duñ toog.
Am na ci loo xam ne boo ko ci liggéeyee ñaari baat la ci Alxuraan la nekk, mooy xëy xëata xëy xëata, ñaari baat yooyu soo ko liggéeyee ci foofu ma lay wax, am na xël kubeer, ñaari xël kubeer yoo xam ne da nga koy ubbi.
Def ci lañ cey def.
La nga koy def, boo ko defee am na foo koy denc lu boo ko fa defee soxna si mën ngaa dem ba boo ko yëkkatiwu teg fii du déplacé wu.
Ah.
Waaw.
Kon ñu
même loolu sax, même koo xam ne daa am ay rab di dem, boo ko defee dootul demati.
Kon ñu amee ay rab di dem, ñi amee ay soxna ñuy wëreelu seen tànk mel ni barngalu maabo, loolu moom liñ naan jaaxle jeex na fi. Jàng saafara si mi ngi fi, mi ngi ci Serigne Jili Ñang kennal si.
Dégg nga, ma waxaat ci ñaar te tëj foofu ndax munaat dama koy denc. Fi mu ne jëmmi munaat muy dund, boo ko defee ci ndox, bàyyi ko ci ba mu xaw a yàgg, nga dindi ko, di jël tuuti xorom def ci naan ko, lu mu fekkul ci sa biir da nga koy dindi.
Ko
Fi ne ku lekk lekk gu bon wala nangam nga def loolu, boo ko defee da ngay gis ne da nga koy dem, da nga koy génne ci suuf wala nga génne ko ci kaw, waaye faaw day génn.
waaw Sëñ bi may na leen boobu koo xam ne biiram daraa ngi ci.
Waaw.
Te jàpp na ne lii ci nekk leneen a ci laxasu. Mbunaat ngay jël xooj ko ci ndox.
Waaw, bàyyi ko ba mu yàgg Waaw.
ab diir. Nga seppi ko, jël xorom tàbbal ci daal di naan.
Naan, dégg nga.
Seexu naa sa kër am na munaat de.
Dégg nga, bi ma ciy tëjee nag mooy bopp bi.
Bopp.
Bopp bi nag moom dafa bari secret, bari secret ba nga xam ne kii maan la. Am na liggéey bu ñu ciy liggéey boo xam ne xanaa xamoon ne si ñaaroon na fi mu ne nit ñi li leen sonal ñëpp li ci ëpp cat la.
Cat, waaw. Cat de sëñ bi jamono ji moom bari waa na ko cat.
Ndax Waaw, ndax sëñ Tuubaa mi ngi koy ñaan ci xasida yi naan wa kun mu'isan lana min sharri si hasadin ma sharri fammin wa sharril ayni yallaahu.
cat a ko tax a cat. Waaw.
Sëñ Tuubaa lépp lu ñu muslu rek kon ñëpp Waaw.
ci sindi di.
Te boppu mënaat am na doomu kaani boo xam ne am na luñ ciy liggéey boole ko moom nga def ko ci bopp bi. Boo ko takkee wax moom da nga koy të.
Ngay të wax.
Waaw. Te Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na sama xeet yi bu dee ñett lañ, ñaar ñi làmmiñ leen fi jële. Te ku xool jamono jii rek da nga ci xam dara.
Allahu akbar. Cey cat.
Waaw, cat moom.
Sëñ ji dama daan wax ne am na koo xam ne ci digg ba la toog. Cat di ko puus, di ko puus, di ko puus ba mu ne ci cat la.
Waaw, sala.
Bu amee sens nag day cate, ñu xëcc ko tegaat ko fi mu toogoon, waaye léegi ba mu sens day xàbbal ñu ko nag yegg suuf.
Mi ngoog, mi ngoog, mi ngoog. Kon munaat daal sëñ Aroona.
Kon munaat dina am, dina joxe kaaraange.
Lool.
Dina ubbee.
Dina ubbee, dina musle, dana musle, dina dindi.
Dana dindi.
Dana aar, dana jeñ.
Dana jeñ.
Waaw.
Kon munaata ngoog, sëñ bi am na yum ci maye, waaye am na yooyu nag moom wax dëgg nag mënuñoo toog ci yëf di ko wax.
Ok.
Ko képp koo xam ne yitteel na la te nga bëgg cee jot. Numéro yi mi ngi noonu di affiché ci écran bi: 77 686 33 12, 77 686 33 12. Sëriñ bi, ñu ñëwaat ci geneen anam. Sëñ bi, gis nañ ne ñu bari dañuy liggéey ba noppi, maanaam man seen liggéey wa ila saa ñu jàng ba am seen ay diplôme te mënuñoo am liggéey. Loolu moom sëñ bi lu bari la ci jamono ji. Ndax yooyu am na ay secret yu wóor yu ko mën a saafara?
Boo déggee suñu borom mi ngi wax ci alxuraan ne wa min dabbatin fil ardi illa ala llahi risquha wa yaalamu mustaqarraha wa mustawdaha kullun fi kitaabin mubin. Si ñaaroo la picc mii nga xam ne dafa dëkk fii ci garab gii, bi mu xëyee suba fuddi naaw, ndax xam na fi wërsëgam nekk? Te buy ñëw day lekk ba suur, indaale lu mu indaale ci tàggam. Kon mbindeef mu mën a doon yàlla sàkkal na ko wërsëg.
Rawatina wala xam.
Waaye léegi nag Iblis bi mu defee loolu yi mu def, bi ko yàlla waxee na sujootal suñu maam Aadama, mu rëy loola ba yàlla def ko ni mu ko def, lu mu ko wax? Def nga ma lii nga ma def, waaye nag danaa dox sa digganteeg ñi nga xam ne dañ lay wut si ba wëlbati leen ñu dem sawara.
Inna ibaadi laysa laka alayhi sultaanun.
Dégg nga. Léegi nag noonu Iblis defee loolu, Iblis moom dafa am ay ñoñ ñu tuddee leen ay saytaane, nga xam ne dañoo nekk ci jamono ji fas yéene gàllankoor nit ñi. Léegi nag li leen di gàllankoor mooy nee na bu ñëwee duñ la xañ suñu borom, waaye àdduna lañ lay xañ. Bu ko defee nga topp ci di daw ba fàtte yàlla.
Allahu akbar.
Loolu moom la ñu tuddee rab, ni ma ko mën a waxee. Rab nag li ma wax ci bunaat léegi rek mën naa ko wax ci rab, ndax mat na émission.
Moom rab rek.
Moom rab képp, ndax bari na loo xew ñu koy jiñ doomu aadama te rab moo ko def.
Képp.
Suñu borom subhaanahu wa taala bu bindee doomu aadama dana am ci biiru waajuram ñaar yi juróom-ñaari weer wala juróom-ñeenti weer. Am na ñoo xam ne seenub ëmb juróom-ñaari weer lay am génn.
7 mois way.
Fi mu ne ñaare koo gis loola am ci moom day xaw a bari ay jafe-jafe. Koo xam ne Waaw, day xaw a bari ay jafe-jafe.
Ëmb 7 mois.
Koo xam ne dañ ko ëmb juróom-ñeenti weer, bis bi nga xam ne juddu na, mu xam ne tey jii la sama doom juddu, bu bis boobu dellusee bàyyi kooka xale ba nu ñu def, day wut ab gàtt.
Tuur deret.
Day wut ab gàtt, woo koo xam ne jàpp na ne mën na ko tuddal doomam. Bu ñëwee ñu wat doom ji karaw gi, jël karaw gi peese ko ak or. Gis naa ñuy def loolu.
Am nañu koy def.
Am na ñu am buñ noppee am na nu ñu koy def. Buñ noppee leewu doom ji indi ci kii tudd, mu nodd fii, liqaam fii, daal di tudd doom ji, tuddee ko tur sàngam, daan ne bismillah. Ka nekk ca gàtt ba jël paaka ba dawale ca putu xar ba, deret jëme tis. Kon nit ki bi muy ñëw ci àdduna dañ koo sacrifier, dañ koo sacrifier ngir ni tur boobu ñu ko tuddee mën a, ndax fi mu ne yow boo ma wonoon ginnaaw ma ne la Moustapha doo ma wuyu, ma ne la Fadilu doo ma wuyu, ma ne la Jiili doo ma wuyu, bu ma nee Haaruna nag nga daal di geestu. Li ko waral mooy keroog bi ñu lay jox tur bi dafa am lu ñu ko boolee lool.
Sëñ bi yaa ngi wax lu garaaw garaaw garaaw.
Loolu lañ la booleel ba tax buñ la tuddee rek nga xam ni kii automatiquement man lay woo.
Moo tax nit ki buy dund ci àdduna di màgg, di màgg, di màgg, di màgg ba war a am dara, bu yëf yi dëgëree na delluwaat ca cosaan la.
Wolof naan kuy dem ba xamatoo fa nga jëm.
Dégg nga?
Dëppal dellu.
Am na mag mu baax mu wax ne mbir mu la mën a jaaxal, delluwaat ko, mbir mu mën a doon rek delloowaat ko ca ndey ja. Ndax boo ko delloowaatee ca ndey ja noppalu.
Weñ ngaa nga bañ a ca mbànj xar.
Waaw, kon man jàpp naa ne jafe-jafe yu bari nit ñi dañoo fàtte Cosaan la.
sarax. Kon su ma la déggee mooy bari waa na jafe-jafe yu nit di am, ñàkk a xam saraxam bokk na ci.
Waaw, xam nga fi mu ne leeral naa ko fii bu yàggul. Gis nga sarax, nit dana ñëw saraxe gileem ak ni mu njoolee, buntam yépp ubbeeku. Nit ñëw saraxe benn doomu tàndarma, buntam yépp ubbeeku. Nit mën naa ñëw saraxe gileem tëju.
Tëju.
Nit mën naa ñëw saraxe tàndarma Tëju.
ubbeeku. Tëju.
Waaw. Maanaam loo gis rek dañ ne ay wune jàmmi waay la.
Ay waay jàmmi waay, waaw.
Waaw. Fi mu ne nit ki liy doxal kii ak liy doxal kii bokkul. Mën nga yor ñaari caabi ñu niroo bokk ay marque, te boo leen dugalee ci fenn da ngay xam ne bokkuñu.
Dëgg la, oto essence ak bopp gasoil bokkul.
Waaw.
Te lépp oto la te yëpp a ngi daw.
Ni ko.
Dëgg la de.
Kon ci question bi nga ma laaj rek ci laay ñëw, mooy jafe-jafe yi li ma jàpp ne moo ko waral mooy ñu bari nit ñaa ngi koy jàppee ne ay def-def la, te fekk rab la.
Kon sëñ bi, su ma la déggee ba tey, bari waa na nit ku am jafe-jafe dem ci nit mu war koo teggil jafe-jafe, mu gën koo tegaat jafe-jafe.
Waaw, day am.
Sarax ba mu koy génne ak saraxam.
Day am. Xanaa xamoo ne am na Am na ñoo xam ne waruñoo takk téere.
Waaw.
Fu ñu takkee téere seeni mbir tëju, te ñu ngi koy takk ñàkk koo xam. Am na ñoo xam ne ñu ngi bindi téere di ko jox nit te ñu ngi koy lor, ndax xaatim fi mu ne xaatim bii wërta ëpp wërta yées. Te am na ñoo xam ne da ngay liggéeyub xaatim jaawale benn chiffre képp, chiffre képp nga jaawale ko mu yàqal doomu aadama ji.
Dëgg la de. Te sëñ bi xam nga luy confirmer loolu?
Waaw.
Demoon ca banque ba di retirer, joxe numéro, sa numéro compte, bu manqué benn chiffre képp du jàll.
Waaw.
Sëñ Jili Ñang mii ku ko bëgg a woo benn chiffre képp boo ko manqué ci numéro am Keneen ngay jot.
du jàll. Moo tax léeg-léeg xaatim nekk lu doy waar, ndax fi mu ne nit rëdd na xaatim jox ko nit mu sangoo ko faatu. Nit rëdd na xaatim jox ko nit mu sangoo ko feebar feebar boo xam ne kenn du ci mën dara. Ndax li xas gis nga yaram dafa am ay bën bën yoo xam nit mënu koo gis. Saa boo sangoo rek pour yëpp ay ubbeeku mu dugg ci sa biir yaram jaxasoo sa dara.
Allahu.
Am na ñoo xam dañuy sangoo dara ba fi mu ne fa lay seen àdduna jaaree yàqu te xamuñ lu doon, fekk xaatim bi ñu damm jox leen ko ñu sangu ko moo ko waral. Te xaatim boo gis dañ koy tënk ci aayab alxuraan wala ñu tënk ko ci baatub jinne. Bu dee alxuraan nag moom moo gën a kii, ndax alxuraan suñu borom da ko lay ba mu set wécc mu jox ñu ko. Jinne nag lépp mën naa wax ne ak ay taxaari dig la. Boo ko joxee nit ki te xamul ñu ko war a jëfandikoo rek da koy gaañ.
Da koy lor.
Moo tax mën naa wax ne fii jamono ji toll nit ñi damay wax saa su nekk ne boo gisee ñuy wax mënoon nañoo bañ a wax, waaye nag dañoo war a wax, ndax ñi war a wax bu ñu waxul ñi war a wax ñooy wax. Te bu toor yi ñëwee duñu xam ne kii la wala kaa la, ñëpp lañ koy boole.
Dëgg la, loolu lu wér la moom.
Kon man li may wax mooy léeg-léeg nit ki lor nit ki te du xam ne lor na ko. Moo tax nit ki lépp lu muy def da ko war a maîtriser, xam ko bu baax a baax. Ok.
Kon dëgg-dëgg sëriñ, ab sëriñ daa war a ràññee. Ràññee gi njëkk mooy seet moom da lu nit war a mën la, maanaam xam tolluwaayu nit ki. Nit ki ñëw ci yow bëgg dara nga xam Parce que ku dem ci docteur la muy njëkk a def mooy consulter la.
Waaw, xam nga seet moom. Gis nga seet, yor naa ci seet, yor naa seet goo xam ne moom laay seetee sax, ndax mooy ramlu. Gis nga ramlu boo ko toppee dana la génneel ne diw sàngam nii feebar sàngam bi moo nekk ci moom, moo ko fi jëlee wala du ko fi jëlee.
Looy wax ni?
Wallaahi mooy ramlu. Gis nga alxuraan dafa wax ne waatul buyuuta min abwaabiha. Kër bu mu mën a doon, gis nga sama daara ji boo fi dugg, boo jaaree ci bunt bi rek am na ñu fi nekk ñoo xam ne dañ lay daal di toppee ak ay yet.
Leneen lañ lay jaawale.
Waaw. Kon nit ku nekk booy dugg ci kër da ngaa war a jaar ci bunt ba. Buntu ñaan mooy seet. Nit ki bu ñëwee ci yow wala mu woo la téléphone, li nga war a njëkk ci moom mooy seetal ko. Te fi mu ne ñëpp a ci yem, nit koo seetal mu xam ne lii nga ko wax moo nekk ci moom, daana la nan la ñu def.
Waaw, nan la ñuy def ba nga
Waaw, bu ko defee it Sëñ Abdou Lahad la mu waxoon rek, Sëñ Abdou Lahad nee na naxe moom ñett la, ñett rek la. Fan wu njëkk yi ñu koy defee, ak fan wu la ñëpp di xamee, ak fan wu la ñëpp di bàyyee.
Kay Sëñ Abdou Lahad yàlla.
Dégg nga? Kon nit ki bu ñëwee ci yow ne la man kat nangam moo ma yëkkati, la nga war a njëkk a def mooy kii mooy kan, kii kat Haaruna la tudd, Haaruna lan la jàpp? Nga jël chiffre bi boole kook nangam nangam nangam. Bu ko defee wàcce di xool rawxaani Haaruna, di xool xuddaami Haaruna, di xool mbooleem yi nga xam ne suñu borom da ko bind ci nit ki boole kook moom. Ndax fi mu ne suñu borom dafa bind doomu aadama lenn lu nekk mu def loo ko dara, waaye da koo boolee ak kenn. Ci misaal, suñu borom dafa bind bët ne ko yow yaay xool, waaye yow xool la nga mën nag. Léegi yow Dégg nga.
Du dégg de. Sëñ bi lu garaaw lay démontrer sëñ bi nag philosophie.
Dégg nga, léegi bët bi bu xoolee xol mooy bëgg. Fu ne bët mënut a xool bëgg, bët gis dong la man.
Bët mooy xoolal xol.
Waaw, xam nga boo xoolee suñu borom mi wax naan bu ëllëgee yowmal xiyam bu ma laajee nit ki tontuwut, suñu borom day laaj cëri ba sax waa ji di xuloog moom naan li ngeen may li ma saxittum alaynaa, ñu ne ko ah xaalu antaxana allahu alladi antaxa kulla shay, ñun kat suñu borom moo ñu laaj rek te ku mu wax loolu la wax. Kon suñu borom ñooñu mu bind, ni ma ko mën a waxee mooy suñu borom dafa bind bët ne ko xoolal, mu xool, mu ne ko xool bëggal, xool bëgg. Bu xol bëggee làmmiñ wax, bu làmmiñ waxee tànk jug, bu tànk jugee loxo jël.
Ci Yàlla.
Kon ci gàttal rek, waaw, foofu daal, waaw, mën nañ faa.
Muy lu am solo loo xam ne sëñ bi démontré na ko. Xam-xam moom dafay la nga xam ne kenn waru koo làmbatu. Waaw, kenn waru koo làmbatu te nit ñëpp sëñ bi dofuñu. Képp ku ñu dégg ngay wax loo xam ne xel nangu na ko, lu yanu maana xam nañ ko. Su ko defee kon Serigne Djily Niang, kennal Serigne Touba Cheikh Ahmadoul Khadim Khadim Rasoul la ñu fekk si tey fii ci këram gi nekk ci Touba Boustane. Xam naa li ñu dese ci waxtu sax bëreetul, waaye ñu njëkkante rek laal ci ay quelques points. Fi ñuy ñëwaat mooy sëñ bi bari waa na ñuy xëccoo ay ndombay tànk yee ci aju de. Ndax yooyu am na ci ay secret yu wóor yoo xam ne tey ku ko jëfandikoo la nga bëgg suñu borom mën na la caa defal ndam.
Gis nga xëccoo ci tan laa koy liggéey, tan.
Tan.
Tan ñii boppub tan am na turu jinne wuñ koy boolee liggéey ko. Buñ ko liggéeyee nit ki bu ko neexee sax mën na ko bañ a takk moom, dafa am fu mu koy bàyyi rek ci wetam. Kooku du laal suuf mukk, du laal suuf mukk. Maanaam bu doon day xëccoo sax ka ñu xëccoo lay mujj bàyyee ko la ñu xëccoo. Loolu moom am nañ ci ay xam-xam yu bari.
Jekki-jekki dem.
Moom du maanaam daal li wérte woon mooy nit du ko jëfandikoo, du ko am ba noppi xëccoo dara ñu koy gañe.
Ok, léegi luy fay coow sëñ bi? Temps yi coow li bëri na de. Coow li bëri na.
Loolu moom
Coow lu bari na ñoo xam ne coow luñ jógee rek dal ca leneen la ca des.
Coow lu mu rëy rëy, lu mu rëy rëy, bu jant bi duggee balaa jant bi génnaan ma fay coow li. Lu mu rëy rëy nag laa wax. Saa bu jant bee ne melas bala moo dikkaat ma fay coow li. Moom na jant bi dugg rek.
Na jant bi dugg rek.
Fu jant bi duggee ma dugal coow li, buy génn du génnaat. Waaw.
Sëñ bi temps yi moom bari na ku ñuy coow ci réew mi.
Loolu moom macha Allah.
Ki ñuy coow temps yi de moom waroon na laa seet si moom, temps yi coow li topp na ko de.
Ah, ku ma dee def jëru ko nag, ku mën a doon rek, ku mën a doon rek. Moom daal ñun daal jaam ñi lañ fi nekkal.
Mënoon nga ko dimbale.
Déedéet, jaam ñi lañ fi nekkal.
Waaw, moom ci jaam ñi la bokk.
Waaw, waaye nag alhamdulilah rabbil alamin.
Kon Cheikhouna Kane caméraman la ñu àndal, seen mbokk Arona Cissé, Serigne Djily Niang kenn Serigne Touba. Sëñ bi koo xam ne tey bëgg na soxna wala mu bëgg borom kër mu tëgg ko, sama caméraman bi nag ci la bokk.
Waaw kay, loolu dama ciy maye ab secret.
Cheikhouna bindal del noté.
Mbaam.
Mbaam.
Nit koo xam ne amul, maanaam bëgg na borom kër wala mu bëgg soxna. Xam nga mbaam tuñ bi dafa weex, biir bi weex. Da ngay fekk mbaam mu taxaw, nga jël ndox wommi ko, dékk ko, wommi ndox mi, wommi gimiñ gi ba mu kii, nga dékk ko. Boo noppee raxas biir bi, raxas ko, dékk ko, boole ñaari ndox yooyu. Boo noppee yow dem sangu yow, maanaam dem fenn dékk ci sa yaram fenn, sotti mu wàcc nga dékk boole ndox yooyu. Boo ko bindee boo noppee suratul naba yi mooy xamaa yatasaaluna ngay bind ba mu jeex nga boole ko moom. Boo koy sangoo ala kulli xaalin da ngay am soxna bu gaaw a gaaw a gaaw. Bu dee góor bu koy defee am soxna, bu dee jigéen Bu ko defee am.
Abdoulaye John enseignant, déglul. Nañ tuddati Njóoba ñaan ak ki nga xam ne mooy Ndey ñaan. Seexuna Kan caméraman.
Bàyyil jàmm, bàyyil jàmm ni ngay lim.
Ah waaye sëñ bi, ñooñu dañ koy yàgg. Sëñ Jili Ñang indi na solution tey. Sëñ Jili Ñang kenn Serigne Touba maa ci plus solution. Waaw, sëñ Jili Ñang kenn Serigne Touba plus solution. Sëñ Jili jox na solution. Sëñ bi kon fi ñuy daal di ñëw mooy bayre. Ñi bëgg a siiw. Da ngay gis ku man liggéeyam lool waaye du siiw de.
Waaw, xam nga bayre dafa bari ay yoon yu baree bari, waaye fi mu ne fii jamono toll, danaa ci joxe benn secret boo xam ne kum neex nga def ko. Suyu na ngay bind 70, 70 mooy kun, 70 mooy kun. Nga bind ko ci suy na, wut kàkkatar boo xam ne dee na ba wow, nga dëbb ko. Gis nga noonu sungufu kàkkatar googu ak suy ne boo ko boolee, am na nag lu muy àndal loo xam ne sunguf la moom daa bëriwut sax nag, ndax dëkk fu sori lañ koy jëlee. Tobb ak tobb la moom koy boole. Gis nga loolu boo ko laaloon, la daloon jinax jee ca muus ma daa la dal. Waaw, doy doy waar loo xam ne ci bayra rek lay dox, nga xam ne bu ko nit ki laaloon moom dañ ko mujj tudd tudd tudd. Waaye nag bayra moom boo gis borom bu bëggee mucc na ko boolee kaaraange. Waaw, loolu daal mooy am nañ ci ay yoon yu bare bari.
Li ñuy jeexale rek mooy kaaraange. Sama technicien bi muy signalé li ñu cërale woon.
Waaw, kaaraange it gaynde am na lu ñu naan ab téeñ, téeñu gaynde.
Loolu sëñ bi yomb te am de.
Waaw.
Loolu moom xam naa ku ko bëgg.
Téeñu gaynde mooy gaynde danañ gis ci kii bi loolu mel ne ab sikkim wër bopp bi. Karaw googu boo ko jëlee boole ko ndënd loo xam ne dañ koo tëgg ba mu fuq, nga boole koog moom, boole ko suufu armel, boo ko takkee nit du mën ci yow dara. Maanaam lu waay jéem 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 it day bàyyi.
Ah.
Waaw, loolu daal moom ci kaaraange.
Kon mi ngoog, jéem jéem day bàyyi. Ñun foofu la ñuy bàyyee ndeegun. Duñ la bàyyee nag, beneen yoon danañ dellu si waat.
Incha Allah.
Su ko defee kon sëriñ bi ñu ngi lay gërëm.
Tabaarakallah.
Di la bàyyi nga tàggatoo ak mbokk yi nga xam ne ñoo la doon seetaan, di la sant nag, di la gërëm ci nangu gi ñu nangul jotaay.
Tabaarakallah. Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin. Sant suñu borom bu baax moom mi ñu tawfeexale ñu toog fi jàkkaarloog yéen di wax ak yéen, ndax jaam mi lépp lu mu def rek dafa neex suñu borom. Ndax nit ki saa bu xëyee suba tëddaat rek suñu borom la sopp. Kon lépp cant yëpp dañ koy boole jox ko suñu borom. Muy di wax alhamdulilahi rabbil alamin, moom mi ñu may tawfeex ñu jàkkaarloo yéen di leen wax li ñu leen di wax. Lii ñu leen di wax it am na ñoo xam ne gënuñu leen koo xam, waaye nag mbir mu mën a doon kenn ku nekk waar wa nga ci am da nga koy bay ngir tool bi set. Mbooleem koo xam ne it dem nga ci kilifa di ñaanlu wala foo mën a dem, bu sottee santal sa borom, bu sottiwul xamal ne ka nga doon ñaanloo jaamu suñu borom la. Nit ñi dañoo dem ba fàtte suñu borom, jàpp ne ñoom ñooy def te suñu borom mooy def. Lépp lu nit def mu antu rek suñu borom la neex. Kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan suñu borom mi nga xam ne dara taw ko mu defal ñëpp jàmm ak tawféex. Signaalu na Seex Muhammadul Muntaxa, murid yëpp ñoo war a ñaan mu yàgg fi. Loolu dafa maa ñor lool ndax sëñ Muntaxa kat kaaraange la ci yoonu murid, waaye kaaraange la ci lislaam. Bari na loo xam ne suñu borom bu toon ak moom mu def lu dara jarul. Kon nañu ñaan sëñ Muntaxa mu yàgg fi. Man Abdul Xaadir day warlu naa ci sama liggéey mooy sëñ Muntaxa yàlla na fi yàgg te wér. Ku di ab jullit la war na ko ñaan. Mbooleem fu jullit nekk maa ngi lay ñaanal Yàlla taxawu la. Mbooleem fu taalib sëñ Tuubaa nekk maa ngi ñaan sëñ Tuubaa taxawu la. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jërëjëf Serigne Djily Niang kennal Serigne Touba, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. Képp koo xam ne bëgg na daal di jokkoo ak moom, numéro de téléphone yi mu ngi noonu di affiché ci écran bi. Seen mbokk Arona Cissé nekkoon ci présentation bi, Cheikhouna Kane célibataire bi. Xam naa tey nag bu fi jógee sëñ bi indil na ko solution, moo newoon ci wàllum caméra bi ak montage bi. Di gërëm mbokk yëpp, di leen sant, di leen gërëm, di leen joxaat daje incha allahu taala ci jeneen jëmmi jamono.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.